Yée, na ngeen def ak coono? Am ngeen jàmm? Mbaa ngeen yebu leen? Mbaa ngeen yebu leen? Jéggalu de. Ay waay waay, maa joxe woon rendez-vous, maa joxe woon rendez-vous midi, xaw ma 11 heures, 11 heures laa joxe woon rendez-vous de war a layam layami talax laxi rakkam rakkami, waaye daa am lu ma dog, daa am lu ma dog. Maa ngi jéggalu tey tuub. Na ngeen def ak coono? Mbaa ngeen yebu leen nag? Mbaa am ngeen jàmm? Naka Sénégal? Naka réew mi? Naka réew mi? Dama ni naka réew mi? Am ngeen jàmm? Ah yee yee yee, nuyu naa waa daayira APR bi. Na ngeen def ak coono? Bàyyi APR, mbaa ngeen yabu leen? Am ngeen jàmm? Ah, lii nag mooy réew maa ngay tarax laxi nag. Dama ni ah, Yàlla suñu borom de gëmmut nelawut, te képp ku Yàlla bind ngay talax laxi di rakkam rakkami ni yaay da ngay noqa bay toolu firaw na. Ah, ñi bay toolu ku tedd ki nan la raw te doo ci mën tus. Dama ni réew maa ngi làkkam làkkami di talax laxi, réew maa ngi fayi fayi, Sénégal a ngay naaw nag. Sénégal a ngay li tubaab bi naan le monde ala le monde part en couille, le Sénégal part en haut. Sénégal a ngay rakkam rakkami di layam layami. Dama ni caaf xëm na de te nopp dalooti na. Ne woon naa leen toq toq daa gën yuréet. Ne woon naa leen képp ku nekk ci ay duula ci kàcca ki fen, Yàlla suñu borom dalay wan boppam wa zaahiran wala wa baati man. Dama ne gaay yi, Kaliphone Sall mii li ko dal seddut de. Na nga def ak coono? Bàyyi Kaliphone Sall sa koppate di ma sax potub condamné. Am nga jàmm? Mbaa kenn yebu la? Sa gémmiñ gu yaatu, ah, sa gémmiñ gu yaatu gi, sa tuñ yi mën ni laspeer yi avion. Bàyyi Kaliphone, na nga def ak coono? Say problème laa bëgg a ñëw rek la nag ci fair play, di la wax, di wax ak yow ci xel, parce que nag ku dëgër bopp nga, daa mel ni kus ngay déggee. Kaliphone Sall, am nga jàmm? Ku da nga maa nuru kuy dégge kus. Li ma lay wax, bu fekkee mënoo koo dégg, nga dëpp boobu. Ah, mën naa nekk de, ndax li may wax nga mën koo dégg. Kaliphone, am nga jàmm? Mbaa kenn yebu la? Bàyyi Kaliphone Sall, ci fair play laa la woon nag. Am nga jàmm? Naa nga def ak coono? Mën a xëri, mën a xëri, Yàlla mën a xëri de, mën a xëri. Us Jomaay, am nga jàmm? Tur woowu xam naa mosoo koo dégg. Mën a xëri Us Jomaay, am nga jàmm? Kenn yebu la? Ok, bàyyi Kaliphone, léegi sa problème laa bëgg a dikk ñu rakkam rakkami nag, ma réglé la ko ci fair play, ça dépend nag ci yow. Man naa ne de bisimilah, yow laay déglu, bàyyi Kaliphone.
Françoise Hélène Gaye mu ngi am problème pour jàppale ñi nga xam ne ñu ngi doon défendre Adji Sarr si Kodas. Jamono jooju Kaliphone le 27 bi war naa fay sama wifi, fayagu ma ko le 27, 26 900 sama wifi, 26 900 fayagu ma ko. Ma defaale bi sabilillah cee sama gars yi Magita, ma defaale bi sabilillah en direct, ku ko mën a fay fayal ma ko. Ah Magita, Magita, xëy na waa Pastef yi mën nañ ma ko fayal 26 900 sama wifi. Téléphone bi may live la message bi nekk sax, sinon ma won leen ko 26 900. Xaaral ma xool bu dee nekkul fii sax. Waaw, le 27 laa war a fay 26 900. Jamono jooju ñu ngi leen di tuddee ay soirée, ñu ngi fa def ay millions. Ñu ngi yóbbu xale yi jigéen ñi Dubaï. Ah, mu ngi si téléphone bi may live.
Ba mbasa mbasa lii duuf ci nag wi, barke yow mal xuróojul basar xajul ci cin li. Barke saa geeñoog bàyyi, dama ni lii duuf ci nag wi, bàyyi Kaliphone, xajul ci cin li. Dama ni kun jiiñ dëmm fekk la ngay soccoo yeeri liir loolu la jiin rek yow. Dama ni bàyyi Kaliphone, na nga def ak coono? War ak toroxal doomu aadama ak fenal nit ak waxal nit lu amul, ku ko def ren ba déwén mu jig la. Non, dan la koo jiiñ, mais c'est pas toi de. Na nga def ak coono? Am nga jàmm? Kenn yebu la? Mën a xëri de, mën a xëri uus Diomaye Faye, na nga def ak coono? Am nga jàmm? Kenn yebu la? Xamoon naa ne di nga yalwaan, xamoon naa ne di nga noqa yalwaan. Bàyyi Kaliphone, xamoon naa ni balaa ren di déwén di nga yalwaan, te des na de, du yow doo nga yalwaan de. Ah, li ko dalee ca kaw ba ci suuf, yéen ñépp di ngeen yalwaan, sukku waaf raam jébbalu ci kanamu le général Ousmane Sonko mu sell mi. Ku ko sopp bësaleem partagé vidéo bi. Sénégal gépp di layam layami tarax laxi fe seene naan da fonde pale nag. Te li ma gën a métti mooy Kaliphone Sall du dem. Kaliphone Sall, yaayay jooy doo dem, yaayay jooy doo naan sunu fonde bi yàgg say morom. Am nga jàmm? Le problème de wifi là, ah, kon nga xam ni kenn du Seydina Ousmane Sonko.
Baye Kaliphone, say ŋaam di ma saf caaxoñu jën, na nga def ak coono, sa kanam gi mel ni mbott. Yow, lu ma la war a wax xeeb ko, lu ma la war a wax xeeb ko. Xam nga Kaliphone Sall, yow sa problème mooy ñàkk fayda, ñàkk gëm sa bopp. Kaliphone Sall, man ba Sénégal de Sénégal ba tey, billahi wal kitab, maa ngi soog a gis ku ñàkke fayda ni yow. Ndax ñàkk fayda weesuwul pour xamal leen yéen Sénégalais yi, Kaliphone Sall mii jeune conducteur d'engin lourd la, polyvalent. Kaliphone Sall jeune conducteur d'engin lourd la, polyvalent, maanaam day yëngu ci wàllum dawal. Kaliphone Sall day dawal camion. Kaliphone Sall day dawal chargeur. Kaliphone Sall bari na xeeti machine yoo xam ni da koy dawal. Ñu ni déetawaay te métier moomu mën nañ ni réewum tubaab la gën a dox ko Afrique. Kaliphone Sall, bëgg lu sedd ak bëgg ak ker moo tax nga ñëw Sénégal di layam layame ak di rakkam rakkam yi, di mar ay kusi doomu aadama pour ñu dimbali la. Te pourtant ba nga nekkee ca la nga nekkoon mosoo màjjal de. Kaliphone Sall, yaa doon 4 giga de, yaa doon 5 giga, yaa doon 39 giga. Kaliphone Sall, yaa doon wifi de. Barke yowmal xuloojil basar, yaa doon wifi de. Waaye tey yaa ngi màjjal. Ndax lan? Lu la dal rek noq bëgg lu yomb la ko tege. Bàyyi Kaliphone Sall, am nga jàmm mbaa kenn yëbu la? Sama bàyyi nga, waaye tey doo doy de. Tey dina mën ni 100 yamb ci benn biteel. Na nga def ak coono, bàyyi Kaliphone, am nga jàmm? Mani lu la dal bëgg lu yomb la ko noq teg. Fii nga doon layam layame di tarax laxi, kenn xamul foo féete nag. Tuunuk mbëtt nga, muuroo tat, dàqoo weñ. Yow génnu bëy nga. Yow génnu bëy nga de, kusuk mbëtt nga. Yow muuroo taat, dàqoo weñ, fu sedd nga lal ko fa. Jikkoy mbott nga yor. Yow ndaalu sedd ngay bañ, ndaalu sedd ngay bañ, fu weccet wiy génne te sedd yomb. Loolu nag moo dul àdduna. Àdduna boo ci nekkee bëggub dërëm, da ngay ñeme xuslu, ñeme lu tàng, parce que fii dara yombu fi. Ah, fii dara yombu fi. Y a quelqu'un de mes amis, il est en train de travailler dans les bureaux. Si je rencontre avec lui, si je le dis que vraiment aujourd'hui votre travail là est mieux, vraiment vous travaillez comme ça, vraiment vous n'êtes pas fatigué, seen liggéey méttiwul. Mu ne ma xëri, mu ne ma big bi ñuy téye 8 heures ba 18 heures, day dem ba big bi day posé suñu loxo yi ay 50 tonnes ndax sonn. Maanaam big ki nga xamante ne dafa toog ci bureau bi, bureau ti nga ma ko wax de, du samay wax de. Ponkal muy layam layami bureaucrate. Ma ne ko yéen ñii seen liggéey bi noq naa yomb, bàyyi bureaucrate. Mu ne ma xëri, mu ne ma yàq loolu nga yaakaar, waaye mit la def. Bu ma xëyee gàddu big bii, damay bind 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 bind. Bu ma demee ba sonn ba loof, big bi day noq posé 55 tonnes sama loxo yi. Kon nga xam ne diis na, day métti, damaa sonn, liggéey bee métti, toogaay bi yàgg na. Ndegam ñooñu ñooy jooy lu métti, waxuma laaj ñi nga xamante ni Yàlla da leen nattoo ñuy liggéey ci naaj. Yàlla nattu la yow Kaliphone Sall, nga nekk réewum tubaab, France, neige matin, midi, soir, ngay liggéey di encaisse sa xaalis, weer wu dee nga fayee ko, dundal sa ndey, dundal sa baay, dundal sa jaboot, dundal waa koñ ba. Ku mënoon a social nga de, waaye fi mu ne dañ lay dimbali de. Bàyyi Kaliphone, ku mënoon a social ngi nii. Kaliphone Sall, ku mënoon a social ngi nii. Ba mu nekkee France laa la wax de, waaye bi mu duggee ci affaire noq ñàkk fayda yii ca la banque wërsëg wa naaw. Ay dul ku ci nekk sa wërsëg du doo aw na amee wërsëg nag. Ay fen kuy woddoo làmmiñ boo noppee rafle te ñi nga topp bàyyi Kaliphone jaruñu ko. Kaliphone Sall, bul fàtte ne yaa daan maye wifi, bul fàtte ne yaa daan maye wifi. Bàyyi Kaliphone, bul fàtte ne yaa daan dawal BMW ba, da nga koo fàttee. Mën a xëri de connectu l'homme de la situation bàkkuwuma de, réew mi laa téye, mais du ma ci sori, du ma sori yee, damay bañ koo yóbbu kaso ba ca ngàppo te kenn du ma jëli. Man réew mi laa yeew ci léegi la 5 février 2019 ba tey maa ngi talax laxi maîtriser leen tri ba boor. Yàlla fi mu ne nii de BMW am yoroon laa wax de, problème essence 6 mois ngi nii tàkkul. Dama la doon xaar nga génn bàyyi Kaliphone, mais man xamoon naa ni yàgg yàgg di nga yalwaan. Ñun lay la pour wifi nii connexion un an, un an, un an, un an, un an. Gars yi mën nañ la ko may ci gratuite, gratuite. Bu may joxe ndigal ko rek. Kaliphone aka neexoon ma ni numéro Kaliphone baa ngi nii, na connexion bi doy, na xaalis bi doy. Kaliphone, balaa 30 minutes nga récolté xaalis bu doy. Waaye ñun tu dulkat lañ mënul lu bari di défendre ay nit ci ay fen.
Ndax lan? Sa poos di ci dundal sa njaboot, say doom di noqa lekk riba ci wasaayiran wala wa baati. Man dëgg du rombi nopp. Bàyyi Kaliphone Sall, mën ngaa fen. Jërëjëf ak sa gémmiñ gu mokk. Yow doo connecté wu. Yow li xew ci réew mi ne la ump. Yow sa wifi boobu bala moo am connexion di nga xam ne lépp dëgg la. Na nga def ak coono. Ñun ñoo mel noonu de. Yàlla dafa def ñun dañuy dox ci dëgg. Parfois ma ñëw, gars yi naan wéy xëri wi patriote la, dafa farak Ousmane. Non, non, ku lu xaq walaw kaana mu ran. Dëgg boo gisee danga koy wax, mënoo ko wax nga tëj sa gémmiñ. Àdduna noonu lay doxee. Man boog man xëri noonu lay doxee. Dëgg gi bu ma nee ko jàkk gis dama koy wax. Bu ma leeree nag, bu ma ko waxee ñu jël ma yóbbu ma kaso ba ca ŋàpp te kenn du ma jëli, ma tëj saak nu mara lem saak kus toog jàpp sama bopp. Yoonu jàmm soriwul de. Àdduna Yàllaa ko moom de. Àdduna bàyyi kenn moomu ko, yaay kenn moomu ko. Waaye ñaara am ci àdduna: ku bay toolu firaw na, ah récolté rek. Ah waaw, moo ah yaay yaay ku bay. Gisoo leen bërki démb Iblis, bàyyi Iblis ni talax-laxi dugg ci siège APR bi, rajo xandaayam ci ay minute kay. Neen def ak coono, am ngeen jàmm. Ah waa àdduna yi noonu de. Bàyyi Kaliphone majjaala góor, bàyyi Kaliphone des na lu bare bare bare. Yow bu la patriote yi jéggalul dimbali la, non di nga torox ci wa zaahiran wala wa baati. Man lenn nag laa lay conseil man xëri tey, ku ni ma vidéo bi gudd na rek baalu ma la ko, ku ni ma vidéo bi gudd na rek ngay layam layam bi baalu ma la ko. Lenn laa lay conseil, bàyyi Kaliphone, tuubal, sukk raam, jébbalu, xamal sénégalais ni li nga daan wax tiri ba boor lépp ay duul la. Ñoon xam nañ ne ay duul la. La manipulation et la route de manipulation est coupée dans ce pays. La route de manipulation est coupée dans ce pays. Yéen ñëpp di ngeen yalwaan. Fatoumata Fouta Tampi, dégg naa nga dugal ko ci coow li. Ñun duñ jàpp mer de. Moo ñun ñuy ay jullit, ñun duñ jàpp mer de. Ñun ku ñu tooñ ba ñu jéggaloon jéggal la. Fatoumata Fouta Tampi fi la génneem njaayam di layam layam yi. Man ca laa jëndee parfum 500, ca laa ko jëndee 100 000. Man loolu ci Fatoumata Fouta Tampi rek laa amee parfum buy jar 100, 100. Parfum bii di jar 100 fii nga xamante ne booy boo leen ko mayee sax duñ ko jël. Man ca Fatoumata Fouta Tampi laa ko jënde 100 000. Man na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Maanaam ça veut dire que dëgg du rombi nopp. Kul xaq walaw kaana mu ran. Ku nekk ci ay duul ba xam ne ci ay duul nga nekk, ku nekk ci ay fen ba xam ne ci ay fen nga nekk, ah boo jéggaloo gaa yi jéggal la. Loo jaay ñu jënd ko, bunt boo ubbi gaa yi aca, loo kupp bàyyi gaa yi baagare. Pour social, c'est pour social gone yi, ndongo yi Ousmane Sonko yi social récolté fi oto 30 minutes yéyi, oto 14 millions 30 minutes. Man so man bàyyi Sonko rek la, oto 14 millions 30 minutes. Kon bàyyi Kaliphone, boo bëggee mel ni say morom laax de, sa duul yi nga fi duuloon daaw ba ren, rectifier ko, wutal gom nga effacé ko, tuub, jéggalu Yàlla suñu borom defar say mbir ci wa zaahiran wala wa baati. Man ndax dangaa laal ku kenn dul laal, Seydina Ousmane. Déggoo ma de. Ñàkk a xam li muy waral moo bari. Ñàkk a xam li muy waral moo bari. Ñàkk a xam li muy waral dafa bari. Ñàkk a xam li muy waral dafa bari. Ousmane Sonko du kenn ci mim réew. Bu ko nit ñi waxee nag, da ngeen yaakaar ni ay affaire de politique wala bëgg moo tax ñu koy wax. Li ko dal nii ak li mu am nii ak li ko yëkkati nii, sawaay sawaay, loolu yooyu du ma ci sori. Close, close, ndax bëgguma tëkkale, ndax sénégalais dañoo xaw a compliqué. Ndax bu ma nee leen yenent ba ko lu mel nii dalee, xam nga luñ ko fent la talaal fenk na albadru weer wa moo dal Seydina Ousmane, daa fenk. Exemple la nag, tëkkale ma leen de, ndax le prophète Mohammed amul morom ci àdduna. Waaye nag dama ni la li ko dal nii ba mu dalee yeneen, dañ ni ko talaal fenk na albadru weer wa, looloo waral woy wa de. Déggoo wax bi de. Ousmane Sonko daa fenk. Jant nag bu fenkee, ku ko bëgg a soowal te 19h30 jotul xog waay layam layam mi ngay def de, te rakkam rakkam na nga def ak coono, am nga jàmm. Bàyyi aji ñëwal saar, na nga def ak coono. Bàyyi aji, doo góor, doo jigéen de, yow doo jigéen, ndax fi yenn fii te jigéen du ko yor. Bàyyi aji saar, na nga def ak coono, am nga jàmm. Aji saar, na nga def ak coono, am nga jàmm. Bàyyi aji saar, yenn fi te jigéen du ko yor. Man mënuma comprendre ma ngay jàllale message nag. Aca bismillah, aji saar.
Ma bëggoon Bassirou ke leyam leŋo ɓiy no seereer refo te o seereer a jeganga o seereer buge xa yaq na boppam to buge xa yaq na goor.
Mbasa mbasa ngaƴaamo reefo nge xaari ŋen Dañuy tippi de. Da nga dégg naa séeréer de. Ngajaa moo, ngajaa moo laa la wax, ngajaa moo ngay talax laxe di làkki séeréer nii di ñot di neddo ko bandum. Déet de, ñun doxuñ ci yooyu de. Aji, ñun doxuñ ci yooyu de. Ay baab yi, ay affaire de neddo ko bandum, way séeréer la, Baye Basir séeréer la, xaaral ma la. Non, réew mi doxul ci ay affaire de séeréer, pël, tukulóor, xalpuwaar. Nous sommes des jeunes de la même famille. Sénégal benn deret la, nous sommes tous des Sénégalais, un but, un peuple, une foi. Dama ni dunduñu yooyu de, ay ngajaa moo xolay nga dem fa cee ñaaja moñ xooj rajaa moo xooj goo fi yoon moo cooj, yooyu yëpp dégg nañ ko. Waaye nag li ma la bëgg a xamal mooy c'est faux. Baye Diomaye lànkal de, laal gi la la bëgg a jiiñ de, laal gi la la bëgg a yàkkal la de, ndax yàkkal na ko Baye Ousmane. Baye Ousmane moom fi mu ne nii yaa ma gën a xam waxe laal moom kenn waxatu ko. Laal gi la la bëgg a yan nag, boo fi layam layamee wéy muy làkki séeréer lëm di la baax nga naan waa laal gi lay wut kum ko yan. Waaw, comme laal gi lay wut kum ko yan nag, te ñun moom wax dëgg Yàlla laaluñu kenn, kenn laaluñu. Man kuusu weñ laa wutoon daaw ca taw bu métti ba, kuusu weñ laa wutoon ca bàyyi njuufal loo mii moo ma ko liggéeyal. Léegi nag di ñun laaluñu laaluwul. Waaw, ki laala ngi nii, ka ko laal kenn xamu ko nag, waaye kum ko yàkkal lay wut. Baye Diomaye lànkal fogalee bal dal na mboo fa co aji Sarr. Merci, li ma làkk séeréer dégg nga ko. Ok, jërëjëf. Ak kan au suivant. Yow moom xaw ma kañ lay doon, waaye bàyyi porok, bàyyi porok dina la masa woo. Yow yaay booy Mimi, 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 bàyyi porok, yow campagne yu jàmbur waa campagne nag da daan neex de, ah.
Campagne boobu campagne bu ànd ak naqari dara. Campagne day xumb, ngay yëngal di fecc ak yooyu, waaye bii day xaw a mel ni moom, voilà, doy na mu ngoog daal, loolu la ñu gis. Y a pas beaucoup de bonne humeur là-dedans, mais il faut arrêter cela.
Wax nga dëgg de, campagne yu mel ni dëjub moor ne, campagne yu mel ni liir bu faatu hôpital, campagne yu mel ni liir bu juddu faatu ñu koy dëjël neen dafa coono. Ah, moo ko wax fanaane kaso ba ca ngàpp te kenn du ko jël. Yaay Mimi Touré maytul nag fan yi daay, fan yi moom tooñ nga jël, fan yi tooñ nga jël, yaay Mimi tooñ nga jël wéy te nga bàyyi tooñ. Baye Ali temps yi naq neexu deret de. Baye Ali, man sama yoon ci Baye Ali de, man sama yoon nekku ci Baye Ali. Waaw, dig na la fi ñuus yoo xamante ne ba léegi fi mu ne nii bu may génn sama kër du ma sori. Man sama ku du jàmm la laaj de, na nga def ak coono Baye Ali seen du samay wax nag, xëri waxu ko de, yaay mi waxaatal jaar ci.
Campagne boobu campagne bu ànd ak naqari dara la. Campagne day xumb, ngay yëngal di fecc ak yooyu, waaye bii day xaw a mel ni moom.
Kocc Kocc ñaanal ñu tëj man kay
sawa sawa y a pas beaucoup de bonne humeur là-dedans, mais il faut arrêter cela.
cool, Sama ngañ ci réew muy layam layam, sama ngañ ci réew mu xolom neexul, sama ngañ ci réew mu xol bi neexul. Man xolub Sénégal laa xamul fu mu féete ci réew mi ba ma dem dàmp ko massage cardiaque. Réew mi daa xëm de, réew mi day métti ba dënn bi day métti. Sénégal dënn bi daa rëcc ngeen dafa coono fair play rek. Ay mer ak ay góox ay yax ba yëpp baax na, yëpp ay xeeti kii la rek. Ñun suñ ko du jaam la ràcc, non à la violence. Ku ñu woo ci xuloo, ñun xuloowun xeexuñu, ñun xuloowun xeexuñu. Ku ñuy woo ci xuloo yàq nga ko. Ay wey, réew mi Sénégal yi toog internet yii di wax leen neex di faire, ah, am loo xam ne du ma leen déglu sax, ay garaaw bu dul déglu, amul problème ci fair play. Bàyyi Ali seen na nga def ak coono mbaa kenn yabu la.
God have mercy upon us.
Xuloowun xeexuñu, wax ñu la neex, amul benn problème. Comme 2024 di nga talax laxi rakkam rakkami layam layami rek, 35 cin laa lay diri, du ma la ko diri ndànk sax. Mosoo leen a gis nag ponkal mu yëg ci vol, nit naaw ànd ak moom di ko diril cin ci kaw asamaan si. Dina am nag incha allahu rabbi. Teg leen foofu seen loxo te nga raxas, te ngeen raxas seeni kuddu, layam layami, yokk cere dolli ñeex. Parrainage bi da ngeen ci góorgóorlu doyul. Dama ne ah, sama xol neexul. Bàyyi Kaliphone fekk tuuboo màjjal, yow ak sa gàngoor gii fekk tuuboo leen, waxuma la màjjal waaye di ngeen di ah courant bi coupé gul, ah wifi bi rek la des na de, des na, des na, des na. Foog courant kër bi, courant kër gi coupé, ah foog courant kër gi coupé, ñu soog nga soog a xam, nga soog a xam li àdduna, nga soog a xam li ci ay duul.